Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yu tedd yu sell yi, ginnaaw ba nu sante Yàlla, julli ci yonent bi sangu sang yi, ñu ngi leen di boole juróomi baat yi ñu Yàlla boole, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, ñu ngi dellu si waat tey comme ni ñu ko baaxoo di defee saa su nekk rek. Nee naa leen duñu dañ mukk ci di leen indil ay njariñ ak i tawféex yoo xam ne képp ku ci sax, Yàlla mën na laa defal ay tawféex yu raw lool sa njort. Waaye bala ñoo ñëw ci secret bi nag, dañu leen di ñaan li ñu leen baaxoo di ñaan, mooy képp koo xam ne yaa ngi dégg sama kàddu, moo xam góor nga mbaa jigéen nga, moo xam mag nga mbaa ndaw nga, foo manti nekk ci àdduna, ñu ngi lay ñaan ci barki Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nga jàng ñetti peru salaatul fatiha mbaa ñetti per ci salaatu alal nabi boo man, nga yéeneel ñu ko, joxal ñu ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy hàddiyaam, te nga abonné ngir man di jot yeneen secret yi nga xam ne daañu leen ko indi. Loolu képp ku ko def, ñoo ngi ñaan ci barke Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yal na la Yàlla rusee Seyduna Muhammad ba doxee fa faj sa bépp aajo boo xam ne yaa ngi ko am, dàqal la lépp loo ragal ci àdduna ak ci àllaaxira, musal la ci say noon, te ubbi la fatxul akbar. Képp ku def loolu, yal na la Yàlla rusee Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, tey secret biñ leen di indil nag dafay secret boo xam ne maanaam dafay dox ci débloqué doomu aadama bi, ki nga xam ne dafa tëju te mu leer ko ne jinne moo ko tëj wala rab moo ko tëj, ki nga xam ne dafay wut mënta am dara, ki nga xamante ni bii dafa bëgg waaye mënul am dara dara dara, ak ki nga xam ne mi ngi liggéey te mënta avancer, ak ki nga xam ne rab daf koo jàpp, ki nga xam ne jinne daf koo jàpp, ki nga xam ne digganteem ak boroom këram neexutul, ki nga xam ne mook soxnaam déggootuñu, ki nga xam ne mook ay waajuram déggootuñu, ki nga xam ne dafa nekk ci ay jafe-jafe yoo xam ne rab moo ko ko teg mbaa jinne moo ko ko teg. Yow miy wut liggéey te mënoo koo am, mu leer ne la rab moo la téye ba mënoo koo am. Yow mi bëgg soxna mbaa bëgg boroom kër mënoo koo am te mu leer ne la rab moo la jàpp, rab moo la téye. Ak yow mi nga xam ne yaa ngi wut ay këyit, yaa xam nga nekk bitim réew bëgg ay këyit mënoo koo am, mu leer na rab moo la bloqué. Yow mi nga xam ne daal dañ la possédé, maanaam jinne moo la possédé wala rab moo la possédé ba sa dara mënta dox, sa dara bougé wut, fi nga tollu ren déwén fa lañ lay fekkaat ndax fi nga tolloon daaw. Yow mi nga xam daal tëju nga ci anam bépp te rab moo la ko def, jinne moo la ko def, yow laay baaxee secret bii. Li ngay bind mooy sóoratu Yaasin ngay bind. Yaasin nag dañ koy bind ba mu jeex, waaye mubin boo agsi sóoratu Yaasin am na juróom ñaari mubin. Boo bindee sóoratu Yaasin, mubin boo àgg rek nga bind sóoratu jinne benn yoon ak 11 jawharatul kamal. Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar. Sóoratu Yaasin ngay bind, mubin boo àgg Nga bind suratu jinne benn yoon, bind jawharatul kamal 11 fois. Mbokk mi, lii 7 fan nga koy sangoo. Billaahi wallaahi watallaahi, képp ku ko sangoo, jinne bàyyi la, rab bàyyi la. Waaw, lii man maa ko wax, man taalibe Sëñ Babacar Sy bi. Yow mi nga xam ne nag yaa ngi liggéey waaye mënoo avancer, te mu leer na ne rab moo la jàpp, mënoo avancer ci dara ci li nga yëngatu. Yaa ngi yëngatu nag waaye mënoo avancer. Yow doo ko bind waaye danga koy jàng. Dangay jàng sóoratu Yaasin, boo agsee ci mubin nga jàng benn sóoratu jinni, jàng 11 jawharatul kamal, def ko 7 fan rek. Incha Allah da ngay gis ne da ngay développé ko, da ngay ubbeeku. Lii ku ko def ubbeeku laa wax, ak lu la mënoon a tëj ci wàllu rab ak wàllu jinne. Waaw, da ngay tijjeeku incha Allahu taala ci barke leeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci barke alxuraanul karim. Lii nag def nañ ko addi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Soxlawuñu ci dara, bëgguñu ci lenn lu dul rek ngeen def ay salaatu alal nabi jox ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu rek lañ ci soxla. May waxaat nag di fàttaliwaat mbokk yi, ku ma ci woo na nga gàttal. Dama leen ko ñaan te Yàlla tax, ndax jot amuñu ko. Loolu dama leen koy ñaan. Ku yore question booy posé, jaarale ko ci WhatsApp, daañu ko tontu. Joxewuñu numéro bi pour ngeen di ñu woo, ñun woote wuñu, dañ leen di dimbale te Yàlla tax. Loolu moo ñu tax a jóg, waaye pas pour ngeen di ñu woo. Woote bi nag naam munta ñàkk, waaye it ku woote rek nga gàttal. Te question bu ngeen am, jaare leen ko ci WhatsApp, daañu leen tontu incha Allahu taala. Mooy profité rek di sant di gërëm ñépp ñi nga xam ne ñi ngi ñuy woo di ñu ñaanal. Ñi ngi jot message yi, appel yaa ngi ñëw. Ñu ngi leen di sant di leen gërëm, di leen ñaanal jàmm. Yàlla na Yàlla faj seen aajo. Di ñaanal kilifa yi nga xam ne tamit ñi ngi ñuy bàyyi xel, di ñu woo saa su ne, di ñu ñaax, di ñu gën a may fit. Ñoom it ñi ngi leen di sant di ñaan Yàlla guddal seen fan te bàyyi leen suñu kanam lu yàgga yàgga yàgg. Macha Allah, duñ leen fàtte mukk. Ay kilifa yu baax ndeysaan, ak képp koo xam ne rek yaa ngi ñuy woo di ñu ñaanal, ak képp koo xam ne yaa ngi ñuy woo bëgg am ndigal ci secret yi. Nee naa képp ku jàng ñetti peru salaatul fatiha, jàng ñetti salaatu ala nabi, jox ko yonent bi rek, am nga ndigal ci bépp secret bu ñu dugal. Defe naa loolu leer na. Kon loolu lañ li waxoon nañ leen ko indil tey, muy njariñ loo xam ne yaakaar naa ne ñu bari looloo leen téye ci seen àdduna. Ñu ñëw jox nañ leen ko, def leen ko, def gis laa wax, ku def gis. Waaye rek alxuraan dafa sell, dañ leen di ñaan rek ngeen di sellal, di leen laabal seen xol, bu leen ci yéene kenn lu bon, ndax alxuraan boo koy jëfandikoo da nga war a set, da nga war a sell. Te kenn du ñaan Yàlla te jaaroo ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Képp kuy ñaan Yàlla te jaaroo ci yonent bi, ñaan nga du nangu. Waaw, loolu dafa leer. De leen jaar ci ki nga xam ne mooy gën di mbindeef, ki nga xam ne lépp lu Yàlla bind moo gën. Bu leen koy fàtte ci salaatu ala nabi yi, di leen def ay salaatu ala nabi di ko ko jox moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ku ci sax dootoo am problème, dootoo am benn gàllankoor, dootoo am benn jafe-jafe àdduna, te dina la ràmm ci àdduna, ràmm la ci àllaaxira. Kon nag lii lañu waxoon ne nañ leen ko indil tey, di leen ñaanal Yàlla mucc ak muccule. Yàlla nu Yàlla defal dégg ak topp. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Jërë ngeen jëf.